Miss Ndiaye daal moo ngi ci jàmmam, toog ci koyam di lijjanti boppam, uuf njabootam, uuf ay doomam ak sëyam. Waaw, deful dara, moo ngi ci jàmmam, toog jàpp ñaambaram. Xam nga problème dafa am loo xam ne su amee, problème mu famille la, ci biir néeg la. Pape Diouf foy na ko, nee na su ko su yëree tilimee ci kër gi lañ koy fóotee.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne dafa am loo xam ne yëfu famille la, su tilimee ci yëfi lañ. Gis nga ñun ñii di wax rek, ñun wax moo ñu ci neex ak ambiance ak yooyu, waaye su rombee dëgg am na loo xam ne su fa demee ba àgg ba sori na, ñun ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi dañoo war a reculer, bàyyi ñoom famille bi nag ñu toog ñu waxtaan nag.
Dëgg la.
Parce que sëy dafa doon loo xam ne dafa sacré. Du benn fan, du ñaari fan, parce que lu imaam di xutba ñu ne guro gaa ngi nii ne tuf tuf, doomu diw ak doomu diw takk nañ ko, kon yaakaar naa ne loolu du caaxaan. Ah, ayatu kursi bi jóg, falaxeeg naas bi jóg, rabu tabaaraka bi jóg, loolu du caaxaan.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne ruube moo su rombee ruube ak kaf ak ambiance. Lu dul loolu su demee ba ay famille war cee tàkkale ko wala problème war cee am, man de jara damay roccee ko, bokkuma bokkuluwuma. Man su rombee kaf ak ambiance ak wax dëgg sama akulaay taala, man bokkuma ci luy reñe, bokkuma ci luy diviser, bokkuma ci loo xam ne dafay féewal ay nit.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw, man bokkuma ci yooyu.
Loolu xam nañ ko ci yow Zo. Yow dañu koy faral di wax sax, dañu naan heure bu xew ñëwee yow yaay pronostiqué xew bi. Wax dëgg Yàlla, da ngay wax li ci baax, wax li nga xamante ne bii moo bon ci xew bi.
Waaw, parce que loolu àdduna, parce que ñun tamit Sénégalais ñun dañoo am culture boo xam ne culture la. Dafa am culture boo xam ne ñun dañoo juddu am loo xam ne dañ ko fekk Sénégal. Mu jiitu suñ juddu, mag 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 ñu. Ñu war ko toppante. Mu ñu juddu am ñoo xam ne juddu nañ, Yàlla def ci ñoom dañoo juddu am ay doomu baay, am ñoo xam ne dañoo juddu fekk seen yaay, ñii doon ñetteel, ñii doon ñeenteel, ñi loolu aada Sénégal la, suñ aada la, suñ cosaan la, luñ judduwaale. Donc il faut ñu accepter ko, nangu ko te xam ne lii moom la Yàlla dogal. Donc li nga xam ne moo am ba am mooy erreur munta ñàkk. Te famille boo gis yenn saa yi jaxasoo dafay am. Te jaxasoo bi am ñoomi neen la, ñoom ñu bokk ñoomi neen la, waaye munta ñàkk ñoomi neen ñu toog ñu waxtaan. Donc leneen lu ci waay wax rek wala leneen lu ci waay def rek bëgg a indi sa bopp conkolonko la rek, waaye lii problème mu famille la.
Yow en tant que nit ku baax, Zo, tey boo doon conseiller ki nga xamante ne bii mooy Aziz, lan nga koy conseiller en tant que nit ku baax ah?
Waa Aziz, man li ma koy conseiller, li may njëkk a wax mooy Aziz nit ku baax la. Parce que àddina moom nit ki lu métti métti rek waxal li nga xam ci moom. Man Aziz xam naa ne nit ku baax la, waaye yenn saa yi comme dafa am nit ñoo xam ne folie ak ambiance daf leen di def loo xam ne ñu def loo xam ne bugguñ ko sax. Yow man sens bi ma koy jëlee ak yow sens bi nga koy jëlee du benn. Man yenn saa yi ma wax loo xam ne Bamba am na ñoo xam ne man kaf laa ko jëlee, waaye am na ñoo xam ne wax boobu da leen di vexé.
Dëgg la.
Am nañu wax boo xam ne daf leen di vexé, duñ nangu, duñ jël wax bi man ni ma ko jëlee, parce que yenn saa yi nit wax nga ne nit ki yi kat daf may gaaral, te fekk nit ki gaaralu la, moom dafa wax ci sens bi mu ko bëggee waxee. Donc ñun africaine vie boobu ci ñun la bokk. Man aw ma dara lu ma koy wax. Li ma koy wax mooy mu fexe jël ay jabaram ranger leen ñu doon benn, bokk ndey ak baay. Loolu rek mooy l'essentiel, parce que fii moom, parce que Aïssa moom takk Aïssa yaayam dafa fekk si aawa. Miss moom takk Miss yaayam da doon wujje, kon ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci problème wujje, du Miss du Aïssa. Donc ñaari jabar yëpp ku ci nekk am ngay doom baay. Ñu doon benn. Moom ci boppam moo xam, parce que mooy sëy ak ñoom, su guddee jotee moom mooy fanaan ak ñoom. Donc ku ci nekk war na xam li faiblesse am ak fu ma lay jaar, li faiblesse am ak fu ma lay jaar ba am la.
Dëgg la.
Li yoonu kenn nekk ci, du yaay, du papa, du mag, du rakk.
Mais quand même rafetlu nga Rafetlu nga Miss li mu def mooy teraanga yu mu indi donte ñëwul.
Yoonu kenn nekku ci. Man xaw ma man waaye su indee teraanga dafa war a indi teraanga, loolu aayut. Loolu aayut, c'est normal. Xëy na su ñëwul, buñ gis ne comme Miss ñëwul dafa am problème ak Aïssa, mën na bañ a ñëw par am empêchement. Empêchement ku ne lay dal. Nit da ngay bokk ni ndey ak baay nga xewle, mu toog ba bésu xew bi mu war a taal oto, war a ñëw toog ci xew ba assister, ñu ne diw de gisuñ ko, ñu ne diw ak diw dañoo jotee, fekk jotee wuñ. Am na lu am na nit ki benn empêchement bu ko téye, mën na am ñëw dafa am empêchement.
Loolu waxu kuy defar la moom.
Déedéet, buñ bu ba pare yenn saa yi uy ma gis nga àddina. Suñ jëlee négatif yenn saa yi nañ jël, suñ jëlee négatif yenn saa yi nañ jël positif taf ci. Buñ jël lépp teg ko ci négatif. Parce que lu xel nanguwul rek xel nangu na ko suba. Suñ gisee ne Miss ñëwut, nañ jàpp ne xëy na dafa am empêchement. Du Miss rek a manqué ci xew mi, ñi ñëwut ci xew mi bëri na te war a ñëw.
Jabaru Baye Ndiaye asi gisuñu ko ah.
Waaw, moo tax ma ne la ku nekk da nga am empêchement. Empêchement moo tax kenn ñëwut. Ñi war te ñi war a ñëw ñëw nañ. Ñi nga xam ne dara jotu leen, Yàlla boole neen ci xew mi te tax nga tëgg xew. Àddina ñëw wuy si la, ñii seen wërsëg nekk ci xew bi rek ñoo ñëw. Nit ki doo lekk lu dul sa wërsëg, doo dem fu dul sa wërsëg, doo dem fu la Yàlla woowu. Yàlla ay mbiram da ko tracé. Dañoo jàpp ne Miss war te ñëw rek.
Mais yaakaaroon nga ne yow xew bi, après xew bi coow li nii lay bare, yow yaakaaroon nga loolu personnellement am
Waaw, xam nga Aziz Ndiaye gisoo ne làmb sa su ko tëggee, su làmb ja pare coow li bari.
Dëgg la.
Waaw, dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo def loolu ci ñoom, bayre la rek, du dara. Li woykat bi naan soo ku bëgg bayre fexeel sa yaay ree wala nga fexeel sa baay ree, xëy na ñaan bu ëpp bu ko yaayam ñaanal la rek. Làmb sax su ko tëggee su paree coow li polémique bi day bëri, ñu nekk ci biir kër yi dañuy xeexoo.
En tant que nit ku xam En tant que nit ku xam sañse, nit ku xam or, tey lii xale bi def di Aïcha Rasoul, yow vraiment naka nga koy apprécier quoi?
te ñu bokk ndey ak baay.
Parce que yow xam nga sañse.
Waa, kontaan naa ci parce que sol na marque, sol na design na, sañse na, takk na or te takk na lim tolloon. Sañse na, solu na, sañse na, def na ba mu baax, takk na or, takk na lim tolloon. Parce que xale da ngay takk takkaayu xale, takk na lu ko jàpp. Sama doom ji kàng defaral na ko lu mel ni jàmm, donc jàmm na ñooy.
Kon ñii di génn di critiquer naan du or ak xaalis bu ñu sóob la ak yooyu, yow d'accord ci loolu?
Déedéet, loolu d'accord, parce que xam nga lu tax du or ak xaalis bi ñu sóob? Parce que ngalam ak xaalis bi ñu sóob dañoo niroo. Parce que ngalam 24 carats, man am man takkatu ngalam laa, xam naa ngalam te am naa ngalam. Gis nga 24 carats day yenn saa yi sax dafay mel ni luy furi. 24 carats bi ngalam bi yenn saa yi day mel ni luy furi su denc bi yàggee. Man sama ngalam bi ma am, su ma demee ci sama coffre yenn saa yi damay gis mu mel ni luy furi, luy yëbb, comme luy bàyyeeku, te fekk ngalam noonu la mel. 24 carats moo mel ne boo ko tak or, or couleur bi du changé. Waaye 24 carats couleur bi mën na changé su yàggee, parce que looloo tax ñu naan ngalam mooy tëgg maam yu njëkk yi. Ngalam la lim takk, ngalam la, 24 carats la, waaw.
D'accord, mais en tout cas mbokki Aziz Ndiaye, ay gorom Miss Ndiaye, ni ñu gërëmee Aïcha, yow en tant que ku xam xew, ku xam wax dëgg Yàlla mbiri jëflante, tey ngërëm loolu, selon toi, est-ce que nekk na loo xamante ni dafa naturel wala ëppul wala noonu la ñu waroon a doxale?
Ah, ñoom ñoo xam niñ ko gisee rek, parce que man tam nekkuma xol, nekkuma seen xel.
Dëgg la.
Gis nga àdduna bi dafa toll foo xam ne lu waay def boppam soo guddee fan fekkee. Gis nga Touba fan yi ni mu tàngee, ndegam sëñ Moustapha Sall mi nga xam ne mosta génn ci néegu Yàlla bi, moo liggéeyal Yàlla, moom la Yàlla ne tegget suñ kaw ñu yóbbu. Yaakaar naa ne du am doo mii toog bi nga xam ne saa yu xëyee fukk nit moolu ko. Yaa ngi dégg? Donc fii lu waay def rek foog ne nit nga koy def, fekk sa bopp nga koy def. Fii rien àdduna bi. Looy def rek xalaatal suba ndax di nga yeew wala doo yeew. Man xaw ma sens biñ ko jëlee. Man xaw ma, nekkuma seen xel, nekkuma seen xol, mënuma leen a juger te duma leen critique.
Dëgg la, dëgg la.
Aw ma sens biñ ko, xaw ma sens biñ ko jëlee, waaye man dama ne am naa droit ne man su ma gisee lu rafet ne lii lu rafet la, ma joxe sama opinion. Parce que nit laa te homme public laa, te da ngay gis ne influenceur laa, nit ñi dañ may déglu, te célébrité laa, lu ma wax dafay yëngal àddina. Donc fexe naa ba sama gémmiñ bi lu ma ciy génne day doon loo xam ne du yàq diggante, waaye day defar diggante.
Dëgg la, dëgg la. Yan seede nga mën a def ci Miss Ndiaye?
Miss nag mënuma sooy seede ni dafay fekk comme nga mën ko nga mun a nga xam nit ki ngay seedeel. Parce que àddina tam dafa baax nga wax li nga xam ne loolu nga xam.
Dëgg la.
Man mënuma seede ci Miss parce que xamuma Miss ba di ko seedeel. Koo xam ngay seedeel. Ni ko nit ñi gisee laa ko gisee, ni ko nit ñi xamee laa ko xamee. Kon koo xamul doo seede ci moom.
D'accord.
Waaw.
Donc yow famille boobu miinoo leen quoi.
Déedéet, am xamuma leen.
Mais doomu Aziz Ndiaye bi di Ndeye Ndiaye, c'est vrai que Sénégal yu bëri ñu ngi ko découvrir à travers Amzo.
Révélation yi.
Yow Bamba, bul ma dugal, man lañ ko découvrir à travers man.
Non, par exemple.
Ndeye Ndiaye bi doonoon basket di basket, xale yi gis ko mu nekk ci TikTok bi di ko toj, ñu gis ne mooy Ndeye Aziz Ndiaye, nan la ko Sénégal ay découvrir ngir man? Ah, lii mooy tooñ sa nawle. Ah, nii ngeen di def di indi nit ñi ci télé yi di leen dugal, waaye man kenn du ma dugal. Li ngeen di xoola yéen, li ngeen toog nii di wax, maa leen ko gën a jàng, kenn du ma yóbbu.
Amzo, baal ma.
Su ko defee ngeen bëgg jimboori toog suba saaga ma, kenn du ma yóbbu.
En fait, Sénégalais yu bëri xamuñu woon ne quand même Ndeye ak Miss jote nañ et tout. Loolu laa bëgg a wax, kon nga baal ma. Loolu ci yow la ñu ko xam.
Ah, man de waxoo loolu, man déggoo ma de, du wax rek.
Information yi ngay am, wax dëgg Yàlla, loolu moo yéem ñëpp quoi. Bon, yow mi nga xamante ne bii yaa ngi biir xolu Sweden, donc information yi ngay am ci Sénégal, c'est vrai que loolu nëbb woon na ci biir famille bi ba kenn xamu ko quoi.
Ah, man waxuma ko de. Est-ce que sama doom joxu ko Rox? Mais sama doom jee ko wax de Rox, man waxuma ko de.
Waaw, lépp.
Juumoo. Est-ce que du sama doom ju am fit di Rox moo ko wax?
Sa xarit bi Fatou Fall Balago bi ngi lay nuyu ñu bëri.
Nuyul ma. Ah, nit ku baax la Fatou Fall, sama mag ji dafa rafet jikko.
Ndeysaan.
Sama mag la, nit ku baax la.
En tout cas Amzo, vraiment kontaan naa. Yow wax ju rafet rek ngay wax. Donc finalement daal, li ngay conseillé mooy famille bi nañu àndaat, nañu jéem a toogaat.
Waaw, nañ ànd, àddina amul solo. Ba Bamba. Àddina amul solo. Gis nga sama mag ji Soodou Bousso moo ko woyoon: su néewee jeex, su bëree jeex, na rafet. Àddina amul solo. Tey am ndem si Yàlla amante surang ndiir ma le. Ma surang soxna ñaan ku ko waxoon del si waatal. Ñu jël sa oreeg sa takkaay, nga dund li nga dund, looloo ko gënal fee mu tëdd.
Wallaay ndeysaan.
Alaaji Djily Mbaye mi dem bàyyi pale bii wéet, ku ko waxoon del si waatal tëdd sa pale bii, mu joxe pale bi daal di delsi ci àddina. Loo gis àddina moo ko dàq. Parce que ma soo gis ku dem dellu si te kenn mënu la wax su demee la muy fekk. Wax jee fi ne rek taaye lañ def ak mbëbët ak yaakaar, comme ni ngay tëddee science ne suba kat bëgg naa def lii ak mbëbët. Te ku dee na bàyyi nga projet, te ku dee deeyaale nga ak projet.
Wallaay dëgg la.
Waaw, kon yii ñu nekk nii, nañ rafetaat jikko yi te rafetaal ànd yi te ñu bàyyi ci yii ñu ne. Soo waxee Ngóone di ko enregistré, soo waxee Bamba di ko enregistré, soo waxee moom teg sa morom ci ligne bi ne ko déglul kii laay waxal, yooyu rafetu du wàllu gor. Soo waxee sa moromu gor, takkal bam dëgër, nga daal di fas dugal sa poos. Li ngay def yow la concerné, yow ak Yàlla. Bul ko seedaloo nit, bul ko wax nit. Na nit ñi defaraat jikko yi, daal di defaraat toogaay ci àdduna, parce que lii dafa ñaaw. Na nit ñi defaraat jikko yi, daal di defaraat toogaay yi, parce que lii ñu nekkee nii, man xamatuma ci ban àdduna lañ nekk. Koy waxal yaa ngi koy enregistré. Koo xaritool tey su subaa saaga nga ko, koo àndal tey su subaa xeex ngeen, kuy sa xarit tey su subaa nit ñi dégg nañ la ak moom. Na nit ñi defaraat toogaay yi te téye seen nitu démb yi, tey seedeel nit ñi lii seen jikko, te bàyyi nit ñi ñuy jugé ci jugement yoo xam ne teguñ ko fenn te xamuñ seeni jikko. Koo jurut jëndoo ko, xamoo ko, xamoo nu mu yaroo, seen nga ko nii rek, bàyyi ko noonu, xamoo lu Yàlla def ci moom. Parce que ñu bëri ñoo ngi dox nii rek, waaye wàlliw bu làqatu lañ. Dafa am mbubu muñ làmboo rek te kenn xamu ko.
Dëgg la.
Na nit ñi def très attention te bàyyi doomu jàmbur yi ñuy yàq. Àddina amul solo. Lii yëpp ci nettali lay mujj, te nit ki àllaa kulli àll luy sa wërsëg da nga koy lekk balaa ngaa dee, mu néew ak mu bëri. Donc na nit ñi defaraat jikko yi, defaraat toogaay. Yow maa ngi lay ñaanal jàmm, sama rakk ji, di ñaanal sama rakk ji Ngóone. Yàlla na leen Yàlla def jàmm, moom Yàlla na ko Yàlla may jëkkër ju baax. Dama bëgg sax su paree mu seetal ma, parce que man daal fi ne nii seet gi may dégg.
Mais yow kontaan nañu, vraiment kontaan nañu ci invitation bi ni nga ñu ko nangulee.
Maa leen gën a kontaan.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax.
Maa leen gën a kontaan, maa leen gën a kontaan, jërëjëf.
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 Ayca, mi ngi noonu. C'est vrai que donc wax na ko démb ak tey, donc ñu ngi koy gërëm.